Forman ñu demee nii may gars yi.
Ama neex.
Forman, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Forman, tey nan nga àndee sa doom Ama Neex?
Sama doom, sama jarbaat.
Waaw.
Ama neex. Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla rek. Ñu ñaan Yàlla rek.
Waaw.
Yàlla may nu li ñu liggéey.
Waaw.
Nu répété ko.
Ngeen répété ko.
Incha Allah.
Lan ngeen liggéey?
Li ñu liggéey mooy bëgg am ndam rek.
Waaw.
Comme ni ko ñëpp di defee. Nuy doomi Tëngéej, yaakaar Tëngéej, Tëngéej àndal nun.
Waaw.
Yabal nu, yónni nu.
Waaw.
Ni bu leen watal dara ci yoon wi, ñu téye ko bëgg ko yóbbuwaat Tëngéej.
5 at bëri woo.
Loolu du ci dara.
Ragaloo manqué repère wala?
Non, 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 non.
Ragaloo?
Non, non.
Dëgg la.
Non, non, parce que alxuraan boo ko xasee ba mokkal.
Waaw.
Booy jàng da ngay tari, da ngay tari rek.
Da ngay tari rek. Amoo dara looy tiit si Bébé?
Non, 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 non.
Mais gisoo nu mu daanee Baye Mandione?
Non, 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 ñun duñu Baye Mandione.
Yéen loolu Baye Mandione.
Malgré te caaree dëkk Tëngéej, ay doomi Tëngéej lañu.
Waaw.
Mais Baye Mandione du nun, nun duñu Baye Mandione.
Doon ba tournel nii nga baal ma. Nga ne doo yow doo Baye Mandione.
Non, non, duñu Baye Mandione, Baye Mandione du nun.
Aha.
Déedéet.
On est des frères mais Bébé Diène ban genre mbër la?
Mbër la comme mbër yëpp.
Comme mbër yëpp.
Comme mbër yëpp.
Amul leen dara loola.
Xam nga rawul, xam nga rawul ñi si kaw.
Waaw.
Te rawul ñi si suuf.
Waaw.
Kon mu ngi si diggante bi.
Mu ngi léegi ma wax si yow, kan mooy Forman Gueye?
Forman mooy ki daan yanu gars yi dóor suuf rek.
Ñan nga yenu mu dóor suuf? Limal ma.
Bari na, non, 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 léegi ay Léegi ay mag lañu.
Limal ma benn. Mais xale yi ñoo bëgg a xam histoire bi.
Non, non. Non, non, loolu ma.
Nous les journalistes, on veut connaître l'histoire.
Non, non, mani
Parce que pour ëllëg les générations futures ñu xam qui était Forman Gueye.
Xam nga Xam nga nun.
Forman Gueye, il a ñaata combat nga def?
Man Man dama ñaawlu. Mbër mu bëree ba bàyyi bëree. Am ay doom ak i sët. Ñu naan dóor nañu ko mu daanoo. Def nañu ko mu daanoo. Bu passé, passé na.
Non, mais le passé nous accompagne.
Waaw, d'accord, mën nañu ko bind wax ko, mais ki ko defoon.
Waaw.
Mën na ko bañ a bàkkoo.
Ñaata bu mu combat nga bëri?
Yee, plus de 100 et quelque.
Yan combat moo la gën a marqué?
Non, sama combat ak Mohamed Ali.
Mohamed Ali, fan la woon?
Boobu nu ngi ci arène Sambay Sall.
Waaw.
Fa lañ daan bëri. Sama combat ak Boy Ndiaye Sa Demba Diop.
Ndeysaan.
Sama combat ak Simel Faye. Sama combat ak Nam Yàlla Boy Niang. Sama combat ak Papa Gueye.
Ndeysaan.
Sama combat ak Mansour Diop. Bari na, bari na, bari na, bari na.
Sa cachet bu gën a mag si làmb kat?
Ah, 200 000, 250.
Yokkal la woon. Yokkal la woon.
Maag Mansour Diop am nañu 200, 250.
Waaw, fan la woon?
Iba Mar Diop.
Ku gañe woon?
Bëri woon nañu caara yi.
Waaw.
Mansour nag, comme léegi suma xarit la.
Waaw.
Vraiment man du ma wax lu ma kan moo gagné, kan moo mujj gagné.
Dëgg la.
Ndax sama xarit la.
Dëgg la. Reug Reug Bombardier, noo ko gisee tey?
Xale ak mag la. Maa ngi am yaakaar di ñaanal Yàlla. Reug Reug mu daan, ndax deret day sot.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp ay lébu lañu.
Waaw.
Moo tax moo sañoon Reug Reug daan.
Modou Lo Boy Niang.
Combat calcul la.
Combat calcul.
Calcul la.
Calcul.
Modou Lo ñi mu doon bëreel bo duñu Boy Niang. Duñu Boy Niang, mais Boy Niang. Oti ñi mu daan bëreel duñu Modou Lo.
Kon nga gis ne combat boo xam mun na jeexee nul. Parce que da nga ne combat calcul la.
Man non, Góoma ko.
Ba mu jeexee nul.
Déedéet, mën na jeex si blessure.
Waaw.
Mën na jeex si door mu daanu. Je crois loolu laa gëm.
Loolu nga gëm. Ku njëkk a dem?
Ñoom ñaar du ñu ay songukat.
Du ñu ay songkat.
Làmb ji ñi siy song léegi bari di ngeen dóorante ba ak ngay ñëwatunte rek ku nekk dem.
Kan mooy song si làmb ji? Ban mbër yi ngis ñooy songkat?
Mbër yi song bareetul.
Waaw.
Boo ci génnee ama neex mi bëre tey.
Waaw.
Ñi song daal barewul.
Bëreetul.
Bareetul. Yootunte song ci kaw. Kuy song foog nga jëli suuf. Foog nga jóge fi nga taxaw. Fekk waa ji ramassé ko. Jël tànk bi wañ ko wala nga biij ko.
Dëgg la.
Mais yootu sa ngembali bët yooyu du song, song daal jeex na.
Modou Lo bu taxawee, Boy Niang taxaw, lu fay nar a xew?
Ñu xeex wala ñu bañ a xeex.
Bu ñu xeexulee?
Bu ñu xeexulee dara du am.
Dara du am.
Dara du am.
Kon boobaa
Ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ yoo xamante ni xeex mooy ubbi bunt ci seen làmb.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp mbër lañ yoo xamante ne xeex mooy ubbi bunt seen làmb.
Seen làmb.
Seen làmb bu ci xeex amulee bunt du ubbeeku.
Du ubbeeku. Noo gisee carrière Balla Gaye 2?
Mun na dellu siwaat mais pas 100%.
Pas 100%. Lan moo koy mayaat pour mu njëluwaat ab?
Mu entraîné.
Waaw.
Bu baax. Te gëm ni ñoo mënoon.
Waaw.
Ñooñu jeex na, ñeneen na fi nekk.
Dëgg la.
Li mu manqué dëgg-dëgg Sénégal yëpp di ko wax.
Waaw.
Mooy rotation. Song bi mu daan song boo bañee mu daw wëral nomb.
Waaw.
Moom la manqué.
Moom la manqué.
Moom la amatul léegi.
Lan mooy tax mu jëlaat amaat loolu?
Ah, il faut mu bëree. Xam nga ñu bëre dañuy defa ni papam Double Less nekkoon nañu écurie Mermoz.
Waaw. Waaw.
Man ak moom ak Mor Fadam.
Waaw.
Ak kii. Mais Double Less am na jamono yoo xamante ni mbër yi gën a tuuti ci écurie bi ñoom lay entraîné.
Dëgg la.
Bu ko defee ñu di ko mu leen di topp ñu koy dawloo.
Waaw.
Lu bari te du leen jàpp.
Waaw.
Te bu leen jàppee Leen mën a daan parce que daf leen di bàyyi ñu demaat ci action yu njëkk yi.
Dëgg la.
Waaw, bouger yu bare dootu gaaw a naagu. Parce que ñi mu fi fekkoon ay mag la fi fekkoon. Léegi rek ay génération moo ko fekk. Ay rakkam yu ko ñeme. Yu yàgg bëgg bëreeg moom.
Waaw.
Yàgg xool ay faayam.
Waaw. Ku mel ni xeetu Eumeu Sène, Eumeu Sène di bëri ay xale, jóge si Tapha Tine nar a bëre ak Sa Thiès, loolu nan nga ko gisee?
Mën naa bëreeg Tapha Tine, mën naa bëreeg Sa Thiès.
Waaw.
Mais ni ma gisee mu bëreeg ak Tapha Tine bi passé.
Waaw.
Bi passé.
Waaw.
Mbër mu féete mag doo ko def xale.
Doo ko def xale.
Waaw, xeex bu bare da lay jeexal.
Xeex bu bari da lay jeexal.
Day jeexal mag. Mbër mu mag.
Waaw.
Coup perdu dafay jeexal mbër.
Dëgg la.
Mais bu kuy doon dal normal du jeex.
Du jeex.
Du jeex.
Ñu ngi wax Siteu Balla Gaye, ànd nga si?
Te moom mbër la moo xam ne Eumeu Sène.
Waaw.
Song war su fi mu nekk dafa war di song.
Waaw.
Bañ a taxaw di xeex.
Bañ a taxaw di xeex.
Bu ko doon def, li muy daan mu ëpp li muy ñàkk combat.
Waaw. Dëgg la. Siteu Balla Gaye ñu ngi koy wax, ànd nga si?
Non, man pour man. Soo nee ànduloo ci.
Waaw.
Xëy na mel nañu ko gisee neneen.
Waaw.
Waaye man su doon man.
Waaw.
Su ma doon Siteu.
Waaw.
Ak ñi yor Siteu.
Waaw.
Bu fekkee xaalis rek la wut mën na ko ci am.
Waaw.
Mais bu doon man, du ma jël Balla Gaye, mën naa xaar beneen combat.
Ah, combat bo lamb boolewu leen?
Pour man déedéet.
Lamb boolewul Siteu ak Balla Gaye?
Déedéet, parce que bëreeg Lac de Guiers rek taxul a bëreeg Balla Gaye.
Ah, foo ko teg?
Maa ngi ko teg si ñi Balla Gaye daan ba pare.
Waaw.
Toujours ñoom la Lac de Guiers di bëreel. Amul ko ni ko mas a daan Balla Gaye Yékini Balla Gaye Lac de Guiers bëreeg moom.
Waaw.
Mais ñi Balla Gaye daan ba pare, ñoom lay bëreeg ñoom.
Waaw.
Mais mosul daan mbër Balla Gaye bëreeg moom.
Kon Siteu Balla lamb moo leen, xaalis moo leen boole.
Xaalis moo leen boole mais du làmb. Te bu yaakaaree ne Balla Gaye mu ngi ci fin de carrière am, bien sûr ñu bare nga koy wax.
Waaw.
Mais du ay at moo ko yóbbu fin de carrière.
Waaw.
Xëy na ñu ay wér-gu-yaram yooyu rek ak naagu ci làmb.
Waaw. Aha. Aha. Mais daal lamb boole wu leen.
Déedéet, pour man. Man Forman.
Waaw, pour yow Forman Gueye.
Waaw.
Aha.
Làmb boolewu leen. Su ma yoroon Siteu, mën naa bëree beneen mbër mu mag.
Waaw. Waaw.
Beneen mbër mu mag.
Waaw.
Tu gën a dugg ci ñu gën a dëgër.
Aha. Waaw.
Doog a bëreeg Balla Gaye.
Kon Siteu ñan la war a bëreel?
Am na ñu mu bëreel parce que ay moroomam ñu ngi fi.
Waaw. Waaw, ñoom comme mooy ñan?
Ñoom Reug Reug ñi moroom lañu.
Waaw.
Mais dégg naa Reug Reug ni du bëreeg moom.
Waaw.
Comme Sa Thiès bëre nañu mu daan ko.
Waaw.
Làmb daal
Aha.
fi mu tëj bëtam foofu la.
Waaw. Waaw.
Mais su ma doon moom, du may bëreeg Balla Gaye léegi.
Waaw. Mu bëreeg Balla Gaye léegi.
Dinaa xaar beneen saison.
Ah.
Parce que li ma gis mu bëreeg ak Lac de Guiers, loolu daanul Balla Gaye.
Waaw. Loolu daalul Balla Gaye. Mais looy wax Lac de Guiers 2, ñëpp ñu ngi koy taxé ne contre Siteu bëriwul, moom lutteur bu défensif la, neexul làmb. Lan ngay wax Lac de Guiers 2?
C'est pas la première fois écurie Waalo am mbër moo xam ne dañ naan défensif la.
Ñan la woon?
Alioune Seye noonu la meloon.
Ak kan?
Manga doole les rois des arènes.
Aha.
Mais mënul daan Alioune Seye.
Waaw.
Bëri nañu deux fois, mënu ko daan.
Aha. Waaw. Ak kan?
Bari na ñu jiitu ñooñu.
Waaw.
Amoon nañu mel noonu.
Aha.
Parce que mbër ni mu mënee ba nekk champion du ko bàyyi.
Waaw. Du ko bàyyi.
Du ko bàyyi, bu ko bàyyi day daanu.
Lac 2 mën nañ ko daal, mbëri booy mën nañ ko daal?
Déedéet.
Lu tax?
Fi ñu ko war a yegg daan ka duñ fa yegg. Boo yemee ci loxo yi ak ci kaw doo ko daan. Foog nga ñeme lu metti, ngeen xeex, nga daw ba jëli ko sa suuf.
Aha.
Kan moo koy jëli sa suuf?
Buñ ko joxee Franc?
Ñaari mbër.
Kan ak kan?
Franc sax moo gën a assuré bëreeg moom Reug Reug.
Waaw.
Su ma doon moom Lac de Guiers, bu demee bëreeg Franc dinaa ko xool.
Waaw. Ndeysaan. Oh, li ngay analyser nii doy na waar de.
Dama ne su ma doon Franc, su ma doon Lac de Guiers, ba damay bëreeg Franc, bu ñu ma tegaloon Franc Reug Reug, Reug Reug lay jël.
Waaw. Aha. Reug Reug ngay jël.
Parce que Franc du xaar.
Franc du xaar.
Te Reug Reug daf fi day xaar di xeex.
Day xaar di xeex.
Mbërëm calcul la.
Kon danger la si moom.
Ci
Si Lac bu jëlee Franc.
Su ma doon moom, Franc lay mujj si xale yi.
Franc ngay mujjee si xale yi. Balla Gaye nag koo koy jox? Bu jëlulee Siteu.
Ba Ah, bu jëlul la Siteu, xam nga Siteu moo am cote bu tax mu bëreeg moom.
Waaw.
Cote moo leen di boole.
Waaw.
Mais du carrière làmb moo leen boole parce que Siteu daanaka fi benn mbër mu mag boo xam ne war nañ war na mën a daan Balla Gaye.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, Siteu fi muy song mbër ci ndigg li, loolu daanul mbër.
Waaw. Loolu daanu wër. Mais jërëjëf, kontaan naa Forman.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf et bonne chance.
Sa tur ma ko fàttali sax.
Iba Kane.
Iba Kane sunu làmb.
Ndeysaan.
Na nga def?
Nga amoon naqar jamono yële.
Waaw, ci Papa Yade.
Papa Yade génn àdduna.
Waaw.
Jërëjëf taalibe Seex.
Papa Yade, Papa Yade moo formé Amaneex.
Moo formé ama neex.
Moo ko créé muy mbër di champion bu mag.
Ndeysaan.
Def lu nekk ci Tëngéej.
Def lu nekk si Tëngéej.
Tey ama neex sax war na bëre waaleel Papa Yade.
Wallaahi wallaahi.
Tey mémoire Papa Yade mu mag ak mu ndaw war na présence ci kanamam.
Ndeysaan, jërëjëf.
Noos bi non plus. Wax naa ko ko.
Jërëjëf.
Ama neex maa koy entraîné toujours. Xale bu baax la, yàlla yàlla jàppale nag.
Amiin amiin.
C'est que mbër yi, combat yi day sori yoo.
Day sori yoo.
Day sori yoo.
Day sori yoo.
Mais ama neex ba mu daanee Ba mu daanee ba léegi, ba mu daanee ba léegi, kenn jox ko combat.
2018 ba léegi. Kenn jox ko
Gars yi topp lamb yi di wër ni te lamb yi xale yi foog ñu bëre ak mag ñi. Foog ñu bëree.
Dëgg la.
Foog ñu bëree, yàlla na yàlla defal sutura.
Jërëjëf.
Yàlla na leen yàlla jàppale.
Jërëjëf Forman.
Jërëjëf.